Voilà, mu ngooka boole utile ak agréable yi leen di bégal ak li leen di jëriñ. 7h42, defe naa ni yeewu ngeen ci jàmm. Tey di émission bi mujj ci semaine bi, ñu leen di souhaiter encore un très bon début de week-end, une très bonne journée. Créons ensemble notre vendredi, ah, la folle qui est en train de se capp-cappal.
Jab jabal.
Waaw, di jàpp jàppal ak a capp-cappal noonu. Man kii musuma gis ni mu nekkee ci dëkk bi, xamul sax kan laay waxal. Ma wax kenn xamul kan laay waxal, même ki may waxal xamul ni moom laay waxal.
Bah si, bah si.
Bon, yow xam nga kan laay waxal, ah, de toute façon, parce que nandite nga, tu es un nandite.
Ouais. Nee nañu camion Ngaaka kan moo koy conduire?
Benn nandite.
Ali Baba Koumbanar.
Bajana.
Bande de kaña.
Allez, balaa ñu leen di jox jaww ji ak climat bi ñuy am tey Sénégal ak li ko wër, même si le soleil s'est déjà levé, il s'est levé depuis une heure de temps, hein, parce que 6h44 ci la jant bi jóg.
Toi-même.
Balaa Fatim di ñëw ba di ko faram-fàccee, ñu jël leen ci téléphone bi xool lu ñu leen di baaxee. Ana kiy njëkk a dugg ci numéro yi affiché nii ci suufu écran bi? Allo,
Oui, bonjour.
bonjour.
Pape Cheikh, ça va?
Ko kan la?
Uli.
Ah, Wili.
Uli. Uli Mata.
Ah, Woli Mata.
C'est Ouli.
Oui.
Mbaa li dal biso la, biso la dal.
Ah, non, non, non.
Boo ko nee noo tudd, mu ne Khady Ndiaye. Donc yow yaa ngi tudd Ulu.
Ay Pape Cheikh.
Oui, Uli Mata.
Alors Ulu, est-ce que mën nga diminuer tuuti sa télé? Wàññi sa télé tuuti nga dégloo ak sa téléphone, comme ça ñu mën a waxtaan normalement.
Waa, si, si.
Ça va Uli?
Ça va bien?
Mbaa jàmm nga fanaane?
Alhamdulillah.
Saaram jàmm.
Jàmm rek.
Sant ba?
Ndoy.
Waa kay Ndooy. Ndooy Maali Maram. Ndooy Lebu.
Diallo Diallo.
Ndooy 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 Ndooy.
Diallo.
Baarikalla Ndooy, baarikalla.
Diallo.
Ndooy, nga ni foo dëkkee Ndooy?
Parcelles Assainies.
Aha, waa kay maa wane ma ndax ma mën a feeñ yow it en direct.
Allô?
Parcelles Assainies nga dëkk, ban unité?
Oui. 26.
Unité 26.
Oui.
Très bien, ban heure nga yeewu tey?
Depuis 5 heures.
Jeex na, joxoñal ma dagg loo nam.
Yu baax yi rek.
Da nga bëgg ma defaral la léegi ci fajar gi?
Waaw.
Waaw, mën na féexal xol.
Waaw, dina ma neex de. Ah.
Da nga bëgg ma defaral la léegi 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 fi nga toog?
Waaw.
Waaw, du ñu boole à 7h44 du matin.
Waaw.
Fajar teel, ah, loolu du ñu boole.
Mado sañ nga.
Merci chérie.
Léegi laa lay defaral lu baax. Allez, ce qu'on va faire, dañu lay jox, xaar ma xaar jinne ji mu wax ma laaw la cat ñaata laa lay jox.
Noo koy dàmpe?
Ma def ko loxo 10 wala loxo 5 wala loxo 4. 20 000 dina baax wala 25 000 mooy gën.
Ba ma jox rek, xam nga yow moom yow yaay borom baax.
Waa loolu am na. Nga ni
Xale carte gab.
Eh,
waxaatal, waxaatal, am na lu ma déggul.
Xale yónni ma cash.
Ak lan?
eh.
Yow yaay xale bi yàlla gërëm.
Nga ni waxaatal, dégguma.
Ndeysaan.
Teralkat bu mag bi.
Ay ca demaatal.
Diallo Jéeri.
Aha, waxaatal.
Sëtu mère Ami Cissé.
Yow foo xamee loolu?
Ah, Thiès.
La ilaha illallah. Def naa ci 25 000 ci li nga wax.
Cëm.
Sama maam direct la wax.
Ndeysaan.
Tu sais qu'elle est en train de regarder. Est-ce que xam nga ni mu ngi seetaan sama maam boobu?
Ah, nuyu naa ko. Moom sama xaritu maam la woon.
Voilà. Yow foo dëkk ci Thiès? Xanaa Jaxaaw?
Waaw.
Kër kan?
Mère Ngalma Mbeng.
Ah, d'accord, d'accord. Ñoo bokk koñ.
Famille Cissé.
Yow suñu sama waa koñ nga, sama waa koñ nga. Kon yeewu leen may na la 25 000, dégg nga?
Merci beaucoup.
Jeex na, ne quitte pas nag, ñu jël sa numéro téléphone nga mën a jot ci xaalis bi balaa naaj grâce ak Yónni Ma Cash. Merci, ñu ngi lay gërëm bu baax. Et puis di leen fàttali ne mën ngeen sax ci di woote ca centre d'appel Jupiter bu ngeen bëggee ñu seetal leen, firi leen seen i gént. Ñoom nag ñu ngi toog 24 heures sur 24 pour di waxtaan ak yéen. Ñoom Seydina Omar ak gars yi fa nekk yëpp, ñu ngi leen di wax rek, ñu ngi leen di gërëm ci ni ñu jàppee ci yeewu leen bi comme tous les matins. Balaa ñu jàll ci météo bi, ñu jox leen heure julli bi. Ah, waxtu julli yi ak heure mees yeeg suñu mbokk yi nga xam ne ni ñooy dem ci jàngu yi nekk fii ci Sénégal. Donc waxtu julli yi suba teel mu ngi toll ci 6h11, ah, pour ma grand-mère. Et en plus sama maam bu mu tudd léegi nii, je promets, c'est elle qui demande à chaque fois bu waree julli quelle heure.
Quelle heure?
Quelle
Voilà, donc quelle heure? Fajar mu ngi toll ci 6h11, c'est-à-dire julli nañu ko sànq. Tisbaar mu ngi toll ci 14h15, maanaam 2h15. Takkusaan mu ngi toll ci 17h pile, maanaam 5h pile. Timis mu ngi toll ci 19h28, maanaam 7h28. Gée mu ngi toll ci 20h28, maanaam 8h ci guddi bu tegalee 28 minutes. Donc timis ak gée, une heure de temps donc la ñu rawante. Suba teel 6h11, tisbaar 14h15, takkusaan 17h, timis 19h28, gée mu ngi tollu ci 20h28. Pour suñu mbokku chrétien yi itam nga xam ne ñu ngi waajal ascension ci weer wi, bu fekkee da ngeen bëgg a dem ci jàngu yi, regardez par exemple cathédrale, ca jàngu ba dina am ñaari messe ci bis yi. Am na messe 7 heures du matin, am na itam messe tey ci ngoon à 18h30. Ca église bu Martyr de l'Ouganda, ñaari messe ci bis bi, 6h30 fajar bi ak 18h30. Ca jàngu bu Saint-Joseph, benn messe moo fay am tey ci ngoon, mu ngi tàmbali bu 18h30 jotee, maanaam 6h30 ci ngoon. Donc suñu xaritu chrétien yooyu nga xam ni fu ñu demee ci église yi dañuy taalal sondeel Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Encore bonne journée, bon week-end. Alors jaww ji, tàngaay bi.